Waaw, El Hadj Madou, indil nu indi rek bu L'Observateur bu tey ci jàngat bi mu def ci réew mi ginnaaw 100 fan yi ko Diomaye jiite. Moom nag ni mu gisee L'Observateur, ginnaaw ba mu joxee kaddu ñi mu ne ay kàngam lañu. Mu ne Macky l'excuse mal placée. Waaw, nee na nag parce que nee na Macky gi ñu jël rek lu xew ñu ne nguuru Macky la woon, moom la ñu doonu. Mu ne loolu la nguur gi bëgg a jafandu. Mu ne jafandu googu nag mu ci bëgg a jafandu mooy wane ni am na lu ñu digoon askan wi mënuñu ko. Tële ko ak rupture bi ñu ne woon dañ ko dikk askan wi.
Te defuñu ko.
Te defuñu ko. Mu ne moo waral loo leen wax rek ñu layee ko Macky Sall, waaye nee na lay woowu moom doxul. Waaw, parce que ci seen kàddu dañ ne gars yi ñoo war a ñëw dund réalité du pouvoir, liggéey. Mais bu dee lu ñëw rek ñu jiñ ko Macky Sall ci wàllu bor bi, ci wàllu dund gi, ci wàllu courant bi, ci wàllu lii ak lee. Loolu nag L'Observateur moo ko jox ay kàddu ay kàngam. Léegi nag man baatu kàngam ak yooyu Sénégal wala ni rajo yi defee des fois dem jox kàddu ñaari nit ne lii la askan wi wax te ñaari nit kese la. Waaw, man loolu tax comme man mi def rajo ak yooyu. Yooyu moom kenn du mu ci yóbbaale parce que ñaari nit kese mënoo leen jël nga ni ñoo wax ci askan wi. Mais aussi tamit ñi nga jël tamit ci sa biir reportage du ñooñu ñooy refléter la société, parce que 18 millions boo jëlee ñetti nit du luñ wax loolu moo am. Te fii Sénégal seeni wax lu ci ëpp. Waaye daal ginnaaw loolu nag li ko indi mooy ginnaaw ay kàddu yu Pape Alé wax, benn Fadilou Keita. Ñoom ci seen gis-gis ñu gën ni gars yi dañoo ñëw ba ci pouvoir bi gis réalité bi. Ak bi Diomaye génneek yooyu mbir yi xaw a jafe. Waaw, parce que boo nekkee ci biti mën nga jàpp ni dafa yomb, waaye boo ñëwee ba exercice du pouvoir, la réalité, di nga am loo dund. Moom noonu la ko jàngatee. Nee na nag lay gin gis ni Macky Sall la ko def na lay woowu doxul te lay woowu mënul yay kenn. Loolu la journal L'Observateur wax. Assane Mesere, bu ne inondation ñu ne 750 milliards. Bu nee dëkk bi ñu ne bor yu bari, bu nee dund gi ñu ne alal réew mi ñu fopp. Maanaam ñoom dañoo bëgg a wax ni daal lépp luñ ne doxul ci réew mi rek dañ koy jiiñ Macky Sall. Ñu ne Macky, Sonko ak Diomaye waruñu langaamu ci loolu. Ginnaaw kàddu yi Pape Alé yëkkati ne nan wax dëgg Sénégalais yi. Man nag ma ànd ak Pape Alé ba tey, pour man nguur gi foofu la war a taxaw. Mais fekk mi ngi suturaal comme ni ko Diomaye defee woon. Même génn Mimi Touré bi tamit dama jàpp ni man lu baax la. Parce que lépp lu Diomaye junj rek moom bi mu ñëwee da cee xuus leeral. Te pour man nguur gi stratégie boobu bu ko deful, bu demee ba ci kanam bépp bàkkaar bu Macky Sall defoon ak nguuram rek mun na këpp ci seen kaw.
Dëgg la.
Waaw, est-ce que Macky Sall lay la wala état continuité la, ni ngay doonoo yu baax yi noonu ngay doonoo yu bon yi?
Waaw, am na solo Omar Bon Xataab Gueye. Journal bi moom li mu bind dëgg la. Ay journaliste lañ doon, ay professionnel nekk ci réew mi, xool lañu gis bind ko. Ñii liir liir, bu ñu liiree ba pare jàpp ci li nga xamante ni loolu lañ ci bëgg a jàpp, wala ñu xool ba xam ñii liñ ban am na wala amut, wala niñ ko gisee est-ce que gisee naa ko noonu. Loolu mooy journaliste. Waaye nag liñ wax, gis nga gouvernement continuité la. Li fi nekk bu fekkoon ni moog lii fi nekk jur ñu changé li fi nekk, li fi nekkoon dafa baaxut. Ñu ne comme que li fi nekk kat baaxut, léegi nañ jéem a indi lu baax. Buñ jéemee indi nag ni lii lu baax la nañ ko fi teg, ñoom nañ doxal fexe indi lu baax. Mais nag bu fekkee ne dañ leen a indi teg leen ñaan non lee fi nekkoon daa baaxutoon, lee fi nekkoon daa baaxutoon, ñun kay xam nañ ko, moo tax ñu jëlee leen fi. Kon jëru ñu ñu koy fàttali. Jëru ñu ñu si bàyyiloo xel. La fa nekkoon lu metti la woon, doonoon ay jafe-jafe, doonoon dictature, doonoon leneen ak leneen loo yaakaar ni bokku ci cala. Ñu ni lii kat mënut a wéy, nañ ko fi jëlee. Buñ ko fi jëlee, jël ay xale yu ndaw teg leen ci réew mi, ñu maaseeg ñun ñu liggéey réew mi jëm kanam. Léegi nag bu ñu indee ndaw ñooñu teg leen fi, ndaw ñi ne naa réew mi kat da ngeen xam ne xaalis amu fi, da ngeen xam ne lii fi lañ ko fekk, mais kenn ñimewu leen ko tumaal ndax xam nañ ni fi lañ ko fekk.
Mais ñu ngi leen koy tuumaal.
Non, non, kenn tuumaalu leen ko.
Non, non, boo gisee Comme journal bi bind nii.
Non, non. Ah.
Le Quotidien, La Tribune bu Bougane, ñoom ñëpp dañuy xëy di chargé nguur gi mu mel ne ñii moom.
Mais état bi la ñuy chargé.
Tey jii Non, bu tey jii damay ñëw ba ci La Tribune.
état.
Bi ñu xëyee tey lan lan wax?
Waaw.
Mais danoo jël mbiri ambulant, jël mbiri Jakarta, jël lépp yan ko nguur gi. Te loolu lu mu fi fekk la.
Non, loolu moom nguur gi la. Nguur gi la.
Comment?
Fi mu nekk nii Jakarta yi démb rek ñi ngi waroon a ñëw fii. Oto yi dañu leen di arrêté, di leen chargé, di leen teg ci kii bi. Loolu nguur gi mën na ko lijjanti ci benn fan. Décret bu ñu ko bindoon daan ni bépp Jakarta bu nekk Sénégal, weer wu dee da ngay fay 6000 francs. Ñu dox la sa rosi, policier bu la arrêté nga wane rosi bi, ñu bàyyi la nga dem. Loolu suñ ko waxoon day am ñu bañ a déborder, wala ñu ne leen amatu leen autorisation daw biir Dakar. Mais nag bu ñu leen bàyyee ci débordement bi, état bi bu ko neexoon mu lijjanti ko.
Fii gis nañ fi ay takk der bi ñu leen laajee lan moo tax ngeen di jàpp kii cag-cag yi. Dañ ñu ni seen kaaraange rek moo tax ñu leen di jàpp. Ñu kenn duñu romb sol casque, ki nga yeb sol casque ñu lay arrêté amut. Ñu ay casque moo tax ñu leen di arrêté. Yow da ngaa war a yor ñaari casque, bu ñu la arrêté nga wane ko. Ni casque bii pour man la, mais casque bii pour client bi la. Léegi nag loolu est-ce que war naa walaabul ndax président Macky Sall daan leen recevoir di leen dalal di waxtaan ak ñoom ba am yu mu leen digoon. Kon nag état bi bi mu ñëwee tak ñu ni lii marché ambulant yi problème la. Ousmane Sonko recevoir leen waxtaan ak ñoom. Ñu nañ fexee régler problème bii. Mais Jakarta yet bu ñu nee tak dañ leen a war a woo recevoir leen.
Macky Sall recevoir leen, Assane, taxul woon ñu nekk ci dëgg.
Non, bu ñu nekku si dëgg it ñoo leen fi bàyyi. Lan moo tax nekkuñ dëgg ñi ba leen dëgg lañ nekk dañuy liggéey.
Covid bi moo weesu mbiri Adji Sarr jaar fi. Macky Sall bëgg a naxee ndaw ñi, dikk ndaw ñi xëy te mënu ko.
Non.
Mu jël Jakarta yi.
Non.
Yombalal leen ko, ay politiciens ñoo leen ko doon jox.
Non.
Jakarta yàgg na Ndakaaru, mais xam la la doon def.
Waaw.
Yow boo soxlaa bagage mu indil la ko.
Waaw. Mais dañ ci mais ñun ñoo ko soxla.
Mais Jakarta mënul di def transport comme taxi.
Mais ñun ñoo ko soxla.
Loolu tamit ci capital lu normal même bu dee tamit dañuy mer tamit.
Non. Mais Bu fekkee du normal, mais du fekkee du normal, état bi am na dooley arrêté ko. Mais na bind décret ni leen capital bi mayetuñ Jakarta daaw ñu xam ko génn, mais munu wutoo direct, wutoo décret defoo dara nga bàyyi leen si dëkk bi ñuy daw te buñ ne bëri ñu arrêté leen. Mais loolu war nañ see mën a jóg buñ ne leen amatu leen droit def ko, ñu xam ne amatuñ droit, ñu jéem a xool beneen liggéey. Mais nag mënoo leen a bàyyi te buñ ne bërit nga jàpp leen dem ñu fay, boo fayee ñu jox la sa rosi nga dëppaat waraat li continué waat sa liggéey. Bu fekkee du walaabal waruñu la see jàpp. Buñ ne laa jàpp nañ la si, dañ naan la ay la yéwén lii lu ñu tax jàpp la si walaabulut, bàyyi ko nga bàyyi ko. Waaye buñ la jàppee yóbbu la nga fay ñu bàyyi la nga continué waat sa liggéey, kon aaye wuñ ko.
Transporteur Jakarta nga da nga ciy am, da nga am yi daw xanaa.
Waaw, man bu ma si amoon fanweer it buñ ma ko aayee ma dem jaayi leen, du dëgg.
Da nga ci am
Mais aaye wuñ ko, aaye wuñ Jakarta. Mais lan moo tax kon ñu lay arrêté? Buñ la arrêté jàpp la nga dem nga fay ñu bàyyi la nga dem. Léegi nga daal di yabaat kiyaat mën nañ laa jàppaat. Léegi kay nañ leen wax ni leen weer wu dee da ngeen di fay 6000 ñu dugal ko ci keesu gouvernement bi, ngeen continuer seen liggéey. Waaye na ngeen respecté casque, na ngeen am permis, na ngeen am nangam, ñu xam ko di ko def, wala ñu leen wala bulut ñu ba ko. Kon la tribune bu bindee loolu am na droit bind ko, te état bi kenn ku nekk am nga droit di bind di ko sarse ndax état la te continuité la. El Malick bi muy inauguré fii lu mu def? Da ko inauguré sant gërëm leen ni leen mi ngi nii rafet na macha Allah, te am na yeneen ñu commandé waat mi ngi ñëw. Mais te defu ko fi. Mais état bi moo ko fa def, kon état continué la, dañuy gërëm El Malick tàcc ko si li mu inauguré. Ah leneen ak leneen li ñu fi def dañuy inauguré jam kii bi bii nii yii pare nii bu paree président Diomaye wala El Malick moo koy inauguré ñu tàcc ko, mi ngi inauguré te defu ko fi te dañ ni moom la. Kon état continuité la, loolu ñooñu bind lépp dëgg la.
Nee na moom li gars yi bind yëpp dëgg la. Waaw, li ngay doon lu baax li ngay doon yu bon yi, état continuité la. Yow loolu nga gisee.
Voilà, effectivement état moom continuité la, parce que dañuy continuer la nga xam ni nguur gi fi nekkoon moom la doon def. Moo xam ci lu baax, ci lu bon, waaye surtout ci lu bon li man dama naan excuse bi nga xam ne comme l'Observateur nu mu ko waxee que ne ñi fi nekk maanaam loolu la ñuy def ko excuse, et c'est normal. Parce que soo xoolee sànq yaa ngi koy juñ ci wàllu inondation bi, imagine toi suñ ne def nañ ci lu toll nangami million wala nangami milliards, autant pour moi, ci li nga xam ne moom mooy wàllum inondation bi. Du coup après bu ñu gisee inondation bi jusqu'à présent ma ngay wëy di continuer, chaque hivernage ñu gis ne mbir mi fa mu nekkoon démb fa lay nekkaat tey. Léegi du coup kon dañuy jàpp ne ñoom ña nga xam ñoom ñoo fi nekkoon muy régime bi passé, la nga xam ne waroon nañ koo def ci mbir moomu li defuñu ko, parce que tëral nañ fi plan décennal mujjul fenn. Ca Touba yi tamit ñu ngi doon wax def nañ fi nangami ci ay milliards, et heure bu tawee Touba moom mooy gën a taa. La preuve mooy li nga xam gis nañ ko récemment. Léegi loolu yëpp bu ñu koy gis, Omar, dañ naan ko régime bi weesu la mu waxoon wala la mu diggee woon askan ci wàllum inondation defu ko. Kon léegi dañuy jàpp ne régime bi jàll moom moo am lajite ca boobi le boor, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ koy listé ci mu maanaam lu bon loo xam ne am na fi. Man dama naan régime bi passé moom moo defu la ko war, parce que bu defoon la ko war ci askanu Sénégal, kon tey suñu ñëwee ba gis conséquences yi, kon buñ maanaam bu defoon lu baax kon nañu gis conséquences yu positive. Alors conséquences yu négative moom mooy firndeel que ne seen liggéey bi
Bu ñu defoon lu baax kay ñu baleen fi.
Non, mais Assane, xam nga buñ la Buñ la joxee ab réew dañ ne la nga defar ko.
Bu ñu defoon lu baax dañ leen di falaat. Waaw, bu fekk
Réew moomu nag su ñu ko joxee defaroo la war.
Wax moo leen conseillé.
Voilà, defaroo la war.
Moom moo ne yàq leen lépp doog a dem.
Voilà.
Yaa leen ko waxoon fii ñëpp di dégg.
Mais defoo li la war ba pare, après nga bëgg yow buñ ñëwee ñii buñ ñëwee gis ci la nga xam ne Mënul ne.
ndax bu ñëwee am ay jafe-jafe.
Mënul nekk, c'est impossible. Kon nag ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon ñoo deful leen war, moo tax ñii buñ ñëwee, lépp lu xew wala lépp lu yàqu, dañ naan ñii ñoo ko fi bàyyi, parce que ñoom la ñu joxoon li nga xam mooy réew mi pour ñu defar ko, defaruñ ko nag. Après lu xew rek, ñoom la ñuy porter yi nga xam ne moom ñoom ñooy payer les pots cassés. Jamono ji loo dégg ñu ne la régime bi moo yàq dëkk bi 12 ans, kon ci 3 mois ñii mënaguñ koo defar. Et effectivement c'est vrai, parce que li fi xew bëri na.
Pape Alé ak Fadilou wax tamit du dëgg, mais ñu communiquer.
Voilà, li Pape Alé wax, effectivement c'est vrai, parce que peuple boo ko bëggee yor
Parce que bu leen bëggee sàngu sutura tam mu mel na dara xewul.
Xam nga xam nga Ousmane Sonko moom moo gëmloo peuple sénégalais bi que ne transparence dafa war a am ci lépp.
lu ñëw seen kaw lay
Secteur boo dem, dañoo war indi li nga xam ne moom mooy leeral yu leer nañ ba askan wi xam dëgg bi. Ousmane Sonko moom moo nekkoon seul politicien boo xam ne moom moo doon taxaw wax que ne lii ak lii ak lii moom moo xew. La preuve, ba muy wax que ne Barth du leader, ñëpp ñu ngi ne mais attends, la moo tax Ousmane Sonko di wax lii? La preuve mooy ba ñuy wax que ne seen liste bi dañ koo invalider ak li ni mel, maanaam moom moo wax nit ñi la nga xam ne moom mooy dëgg la am la wax. Kon su ñëwee tey ba au pouvoir, kon dafay baax ñu fàttali leen ne leen kat transparence moom moo leen mayoon li ngeen am, li ngeen am jamono ji. Kon nag continuer leen ci lancé boobu. Li Pape Alé wax, c'est vrai. Fadilou Keita aussi lu mu wax tamit, je crois que lu baax la, parce que c'est normal, ñoom dañoo war a jël seen ay responsabilités, parce que mënuma concevoir ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq réew mi, noonu laa ko mën a dippee, parce que lu ñu leen joxoon ci alal pour ñu defar ko, malheureusement defaruñ ko. Tey ñu toog fii di ngundaandaat wala di dem fa nga xam ne fa la ñu bëgg a dem, alors que peuple bi mi ngi souffrir. Là moom mun naa ne trop c'est trop, c'est trop, et que loolu war naa mën a jeex. Kon l'Observateur li mu bind que ne ñii ci ñii la ñuy la maanaam Macky la ñu wéeru.
la ci leen wéeru rek. Jafe-jafe bu nu am ne li ñu
Macky moo liggéeyul rek, nañ ko waxante dëgg. Macky bu defoon li ko war, kon tey jii nii ñii duñ nekk di wéeru ci Macky, dañuy ñëw rek continuer tàllal mu dem.
Waaw, suka loo ci sànni?
Man damay wax ni que Assane man.
Wala kon li Assane wax. Waaw, nee na BRT bi doon nan ko doon nan leneen ak leneen kay, nee na kay.
Moom ne moom Assane li mu wax moom la concerné vraiment. Tamit li l'Observateur bind tamit ñoom la concerné. Ndax man damay wax ni que li ñoom dayaa wax rek ni état continuité la. Parce que Macky moom moo commencé. Kon donc ñi nga xam ne ñoo ñëw ci réew mi rek, ñoom ñoo ñëw continuer. Damay ànd ci li nga xam ne rek moom la Pape Alé Niang wax ak ki nga xam ne moo di Fadilou Keita. Nit boo ñëwee ci dëkk nga ñëw dugg, tant que ñoom dugguñu woon duñu xam lan moo nekk ci li nga xam ne rek moom moo di biir ci réew mi. Parce que nit ki da ngay nekk ci dara di ci Assane na sere, nit ki da ngay nekk ci dara doo xam, bu ko defee naan nii ak lii ak lii ak lii, tant que nekkoo ci liggéey bi, nekk ci biir liggéey bi, doo xam kan ak kan moo nekk mooy def lii. Donc kon Pape Alé Niang dafa ñëw daal ni nan wax nit ñi dëgg. Effectivement buñ leen waxulee dëgg dañuy am ñoom si lu mënti am Macky lu mu mënti def, kon dañ leen koy dañ naan ñoom Diomaye la, fekk du ñoom. Fekk ñoom ñoo ko dañ ko fee fekk. Fadilou Keita tamit dafa dem xool li am Caisse et dépôt et de consignation, mu xam la nekk ca biir. Kon donc moom nee na nan wax nit ñi dëgg. Kon donc li nekk ci am na loo xam ne mi ngi ci biir loo xam ne kenn xamu ko. Su ma doon ñoom damay ñëw damay wax li nga xam ne moom moo fi ne pour nit ñi xam ne ñoom si liñ fi liggéey nii 3 mois yi ñu fi def nii mënuñu fee kenn kenn war na noo mën a xam ne mënuñu fee def loo xam ne fa war a satisfaire nit ñi. Nan def nànk te tey xam ne ñi ay liggéeykat lan. Man loolu laa, loolu mooy sama wax. Voilà.
Ah ça loo ci kii?
Waaw, xam nga li njëkk de mooy 100 fan yi nga xamante ne bi nee nañ ñoom moom la ñuy jàngat. Ñoom war nañ ñoo wax tamit 100 fan yi ñuy fi ne ñoom ci seen jëmmi bopp lan lañ fi nekkee, ñoom presse bi. Ñoom presse bi de liñ fi nekkee, man bu ma koy càmbar, rawatina mooy ñetti presse yooyu nga lim sànq, ñooy ñi nga xam ne bi ñooy gis dëgg gi mu ne fàng, ñuy wax waxi caaxaan ne ca leneen. Ñoom ñoo taxawaayu opposition boo xamante ne bi dañu bëgg a wañ loxo kii, dañoo nekk ci guerre. Il faut nga xam ne ñiy wax dañoo jàpp ni dañoo war a presser état bi, waxal ko lu amut, yàq ay mbiram, dugal ci bopp nit ñi wax yoo xamante ni bii du dëgg pour état woo leen waxtaan ak ñoom. Loolu mooy jubluwaayu li ñuy bind. Binduñu li ñuy bind pour xamal sénégalais yi.
Dañoo bind pour yàq.
Dañuy bind li ñuy bind uniquement pour chantage régime bi, parce que yooyu moo daan am. Loolu na noonu la yëf yi di doxee. Moo tax mënuñu gis li état di def, parce que bu fekkee ne dañoo taxaw di ñu wax ne état lii rek lay def, état de moonte état bi fi nekkoon fayut baykat yi, fayut ñi nga xamante ni bi ñooy hôpitaux yi.
Hôpitaux yi ak kii bi ñu nekk ci nettoiement bi.
Du dëgg. Lu bari loo xamante ni bi ay dogal la yoo xamante ni bi tey nguur gaa ngi koy def, ñoom presse boobu dañ ciy gëmm seeni bët. Bëgguñu koo wax. Jàpp nañ ni bu ñu defee seen moyen de pression bi ñu faral di amee rek, maanaam li ngay def ñu gëmm ko ba noppi di la sosal, dem tàllal mooy li nga expliqué sax. Fekk ñoo xam ne wóor na leen ni wotee lu ñu nguur gi, bugguñu nguur gi, nga tàllal leen micro ne sénégalais yi nee nañ. Xam nga loolu yaa ngi fen sa bopp. Ci façon boobu la ñuy doxee.
Wala nga tuddee leen ay analyste fekk ñëpp xam nañ doonoo far.
Waaw, nga tuddee leen ay kii, fekk ñoo xam ni ñu far lañ, nga ne ay analyse, ay borom xam-xamay wax. Defe ne nit ñi moom ñu ngi nelaw. Yow ci sa jëm bopp yow yaay nelaw. Léegi nag bon, doxalin bi nga xamante ni moom la état bi jël, man moom wax dëgg fa Yàlla man dama koy rafetlu, parce que li tax may rafetlu façon doxalin bi ñuy bëmax. Boo seetee coow li presse bi li muy def nii, coow li ci suufa ko, li ci suuf, résultat yi ci suufa ko waral de. Boo gisee waa APR di génn nii di tararari, booy dem leen wax, dafa am loo xam ne mi ngi xew, gis nañ ni yëf yaa ngi ñëw. Loolu bokk na ci li tax presse bi di doxee ni nga xamante ne noonu lay doxee. Léegi nag affaire yi doo juum ba dugal ko ci terrain politique. Fekk yaa ngi ko bàyyi nii. Bés bu ñu demee bañ jël kenn ne ko coppet, xam nga barki démb boo njaay démb rek defe naa xëy nañ ñu ne la convoqué nañ la Jóob ci nangam boobu.
Ouais.
Yaa ngi dégg? Xam nga yow bàyyiwaat nañ ko mu dem, waaye moom xam na ni bàyyiwuñ ko.
Mais dégg nga la yo ah jaax na.
Waaw, dégg naa ko. Moom xam na ni bàyyiwuñu ko.
Effectivement.
Ne dinañ ma waat te dinañ ma moom kay yëgal leen ne.
Yow ci sa jëmmi bopp bi mu waxee ci ngay yëg ni nee nañ ko ñibbil, waaye mi ngi yëgal nit ñi ne bawuñ ma. Nee na yeneen sos yu war a ñëwaat. Parce que xam na ni am na ay jëf yu mu jëf yoo xam ne bii gars yi danañ ca yegg. Mais nag dafa bëgg a politiser yëf yooyu balaa kii. Donc loolu mooy yi nga xamante ni bii tey man pour man doxalin bi nga xamante ni bi noonu la ñuy doxee nii. D'accord naa nag ku ci mel ni ay ñoom Pape Alé, ay ñoom Fadil Keita, ay ñoom Mimi yëngal noonu ci suuf, waaye bu mu tax machine judiciaire bi topp loolu quoi.
Non, xanaa ñoom Pape Alé.
Ñi ngi ci seen liggéey. Yaa ngi dégg? Ñi ngi ci seen liggéey. Ñi ngi liggéey quoi. Ñi ngi kii te yëf yi mi ngi dox. Te gëm naa ne gis nga saay am na yoo xamante ne bi boo ci duggoon rek affaire yi dañ ko politiciens yi fi mu toll nii gars yi def faux pas rek lañ bëgg bañ dugg ko dugal mbir mi ci politique. Bu ko defee lépp dañ koy dugalaat ci politique.
Mais ñoom ça xam Pape Alé communicant la, est-ce que du ci côté communication bi? Parce que ñi seen communication heure bu ñu xëyee ñi ngi ci seen journaux, ñi ngi wax, ñi leen koy revue de presse. Boo xoolee Pastef li ci ëpp ci réseaux sociaux yi lañ wéeru, mais am ay nit ñoo xam ne ñu taxaw lan ñu ko mat ah fu ñee attaqué ñoom ñu mën a génn.
Génn ñu génn.
Peut-être ñoom Pape Alé foofu la ñuy wax, maanaam action réaction bi, mais danoo bàyyee ñee terrain bi rek.
Ba mais ne terrain bi kenn bàyyiwu nag, parce que ñoom terrain boobu gars yi waruñu faa nekk ak ñoom.
Voilà.
Xam nga terrain waaju sàcc ba pare war a nekk ak yoon. Yow boo fa ñëwee rek da nga koy bokk ca ñi nga xamante ne bi yaay tax sax yoon di jiixi jaax. Bàyyi kook yoon rek, nañ leen bàyyi ak yoon rek. Gars yi bu liñ luubal, pourtant chaque jour affaire yaa ngi wax de, rapport yaa ngi génn. Xam nañ ni zone sangam am na ñu fa luubal, zone sangam am na ñu fa luubal. Ñooñu ñëpp xam nañ ni yëf yaa ngi ci yoon. Léegi nag presse bii nga xamante bi ñooy les maîtres chanteurs, defe ni ñoom lañ daan def di ko am ci nguur yële mën nañ ko def ci nguur gii, ñi ngi nax seen bopp. C'est gis nga ñi neexle wuñ pour yegg si au pouvoir, joxuñu benn presse un franc pour yegg si au pouvoir, du jox benn presse un franc moo leen di téye au pouvoir.
Mais nag nañ signé convention bi sax.
Non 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 non.
Convention yi moo daan dundal gars yi de.
Waaw, mais convention kenn du ko signé nii, duñ ko signé ak ay maîtres chanteurs ñoo xamante ni dañuy wañ sa loxo di wande wane nga defee ne ñoom ñoo rey gaynde gi.
Ouais.
Nañ dagg lépp
Non.
Yu bëgg a dee yuuxu de.
Te en plus
quand même, parce que non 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 non, c'est que du nii la ñuy signé kii quoi, maanaam ñëwal géew wa ilaa ma doxalee nii.
te am na presse yoo xam ne kenn xamu leen.
Bu ko gars yi signé woon ñëpp na pat.
Nit ki da ngay liggéey.
Da ngay liggéey ñu wax ne yaa ngi liggéey.
C'est que non, c'est que xam nga tey ma wax la leen, est-ce que presse bi, est-ce que tey presse bi ni ñuy liggéeyee nii sax jar nañ nga dooleel leen? Parce que man xam nga lan la Omar, bu dee presse bi li muy gis mi ngi koy bind di liggéey professionnellement, yayoo nañ ñu ne fi.
Waaye bu nekkee presse boo xamante ni bii da lay fay yax nekkal ma fi ma nekkal la fi. Yayoo wuñ place bi, dañ leen faa war a dégager leen ñeneen ñëw, parce que ñii ciy caaxaan lañ ne. Ay maître chanteur lañ quand même. Nañ bàyyi loolu.
En plus
Nañ xam ne liggéey lañ jàng ca école yi, jànguñu li.
Ouais.
Nañ waxante dëgg. Yow nga dem ca kii ba gis ni butéel bi am ndox la, nga ñëw ne noona meew meew laa fekk.
Meew meew la, dëgg la de.
Mais ça manipulation bi gars yi, est-ce que nekkul ñi ngi koy réussir?
Ah, ba nga jël meew rek yenu.
Lépp dañ koy naan rek,
Ça
Réussiruñ dara.
mais lépp dañ koy naan.
xola ci 3 weer. Man daa am jàngat moo def ci 3 weer. Mosuma gis ci benn régime bu falu Sénégal.
Aha.
Nga jékki-jékki gis ay ambulant génn ñu manipuler leen, da leen manipuler. Nga jékki-jékki université ay wifi ñu ne xam moo fa li, nga gis ñetti étudiant génn naan dañuy def concert casserole.
Ay cag-cag.
Concert casserole.
Ñett du ñett étudiant de, waa université la ñoo génnoon def conseil constitutionnel.
Ah, yaa ngi gis. Nga jékki-jékki waa Tëngéej ñu ne la Jakarta maan yi
Casserole.
Xam nga booy jox jamaay ba ko jox information jox ko li xew mu xam.
ñu ngi ci maanaam togg yooyu ñuy togg, est-ce que baax na ci nguur gi sax? Est-ce que jar naa xeeb?
Fii daal ma wax la lenn, ma wax la lenn. Gis nga Omar, loolu ñuy wax noonu, fii lañ fi dem ne ambulant yi ne leen bu leen ñu fenal.
Dëgg la.
Ambulant yi gis nga leen ñu ne presse bi bu leen ñu fenal, bu leen yokk suñuy wax. Yaa ngi dégg? Kon kooku mënoo koo manipuler. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Université bële, ku ne xam na ni parti bu ne am nga fa ay militant.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg?
Mais doon na riir de moom, doon na riir bu baax.
Te ku ne xam na ni ay non da may dégg, waaye mais mën naa riir.
Doon na doon na lëmbal.
Waaw.
Waaye dañ doon poj.
Mën naa riir, mais dama ne la parti bu ne am na fa ay militant.
Waaw, loolu am na.
Wax say militant nag ne yëngal leen, wax lii ak laa, loolu yomb na, c'est facile.
Mais loolu moom wifi, problème wifi ak ndox muy manqué la.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Loolu moom lu ñuy war a régler la lu gaaw, loolu du problème.
Waaw, non, bu fekkente ne bi loolu la nañ ko régler.
Ndox maa ñëwut ak wifi bi.
Bu fekkente ne bi ay problème bu fi fekk loolu la, ña ko war a régler nañ ko régler.
Waaw, ndox mi. Waaw, loolu moom seen problème dundin la, du politique.
Comprendre nga? Mais bu fekkente ni bi dañ caa rax politique tamit, loolu yàgg na ci université. Étudiants yi libre nañ, nit ku ne am nga say gis-gisu politique, dañ la koy dangul. Comprendre nga? Mais daal dinaa la xamal leen Omar, presse bi moom boo jàppee ni lii ñu nekk ñoom, bu ñu jàppee ni mën naa dox, ñi ngi nax seen bopp. Man de wax dëgg fa Yàlla, su ma doon ñoom danaa, parce que di ngi perdre loo xamante ni bii tey, xam nga dem ba nga xamante bi loo mës a bind nit ñi ne dëgg la, ngay wax léegi gars yi na ah nañ ko xoolaat, ku wax loolu yaa ngi perdre sa crédibilité.
Dëgg la.
Dem ba yow buñ ñëwee diwa ko bi ah ñooñu moom dañuy fen rek, li ñuy wax dara amu ci. Loolu ñàkk nga loo xamante ni bii tey kii nga.
Mais nag li ñu wax ne gars yi dañoo jig rupture mënuñu ko. Léegi loo wax ñun la Macky Sall moo ko fi defoon.
Mais ma wax la leen, at mi yëpp sax li fi Macky yàq, at mi yëpp dañoo waroon càmbar mbir Macky.
Waaw, wax nañ Macky Sall.
Mbir Macky sax bu ñu ko doon jël di teg, at mi yëpp war nañ koo mën a wax.
Macky noonu la defoon.
Léegi loolu la Pape Alé bëgg.
At mi yëpp, mais ñi at mi yëpp mën nañ ko doon.
Moo tax muy nañ leeral
Non, comprendre, dama ne la.
Moo tax 5 ans yi nekkul 5 ans yu ñu
ak fan ñu
Mais Assane, mais
war a
Macky noonu la
Assane,
5 ans
defoon, Macky noonu la defoon, moo tax mu
Assane, Assane,
au-delà
échec, daa ñëw rek di càmbar.
déedéet, déedéet. Xam nga fi mu toll nii
lan.
Macky
tey Assane, ma ne lu ne da nga ko bàyyeeg ña ko yor.
kii moom day wax rek yow.
Xam nga fi mu toll nii tey gouvernement bi, yow gis nga leen ci terrain bi. Xam nga gouvernement bi moom doo dégg ñu naan dégg nañ leen ñuy wax lii ak loolu, da nga naan gis naa leen. Loolu mosoo ko gis fi Omar.
Mais dama war di wax sax seen communication bi dafa des de.
Waaw, mais ñi ngi liggéey lu ñuy dox di wax, taluñu ko. Ñi ngi wax, ñi ngi wax lu jëm ci wàllu
Gouvernement bi.
C'est vrai, cette communication dafa des.
développement, ñi ngi wax ci lu jëm ci, ñi ngi wax.
Des.
No xam nga ñun lan communication lañ bëgg. Gouvernement xuloo, loolu nag du communication.
Ak liggéey.
C'est que communication boobu loolu presse bi loolu lañ ñu tàmbal, defe nañ ni loolay xibaar.
Non.
Xam nga tey ji ñoom waroon nañu def ay débat technique, wax ci wàllu mbay mi, wax ndax tabaski gi nga xam ne jóge nañ ci, ndax léegi ñi ngi ci liggéey pour fexe tabaski déwén nu ñu fexe.
Xuloo.
Est-ce que loolu nguur gi mi ngi ci?
Mais ça li mu wax nii loolu
Est-ce que nguur gi mi ngi ci transport bi, ci lan la ci ne? Est-ce que nguur gi
ça loolu presse bi du la ko defal waaye.
Non, c'est
mi ngi ci wàllu éducation, lan la, fan la ci toll ci jamono ji, santé ci lu mu ci toll?
Non, ça loolu presse bi du la ko defal. Loolu presse bi du la ko defal.
Mais presse bi nekkul ci, xam nga presse bi lu mu nekk, Assane saaga na kii, sa saaga na Assane, kii nee na lii, bàyyi
ah bàyyi nañ Sonko. Ministre yi
mais
leen Sonko, Sonko ngi ci tapis bi.
bàyyi nañ Sonko. Tontu luñ.
Mais loolu yëfu débat caaxaan la Omar, loolu la presse bi di woote, presse bi loolu lay woote,
Pastef communication moo tax ñu jot réew mi, mais jamono ji ni seen communication dafa wàññeeku.
Mais ça loolu presse bi loo ko defal, opposition du loo ko defal.
Voilà, pour dire vrai.
Parce que ku sa wujj di raxas doo set.
Ah kon presse wujju kan la?
Non, non, si
Presse bi war na doon wujju, moom daa war a am yëg leen
Non, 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 presse bi amul wujj.
presse bi opposé bi Sénégal ba gars yi fa la léegi.
Pas d'accord, pas d'accord.
Non, am na presse yoo xam ne moom xoola dañuy opposé, dañuy non, am ñoom dañuy
Ana presse bi fu doonee wujju?
Ay opposant lañu.
Waaw, mais loolu laa la
Mais presse bi nekkul wujju kenn.
day non presse bi laa.
waaw.
Journaux yi ngay gis fii ci réew mi, ah, am ñoo xam ne presque li ñuy def moom mooy li opposants yi di def. Mais daa am loo xam ne ñoom mënuñu ko defal waa Pastef.
Waaye bari na fi.
Pastef daa am ñun fay pour ñu def communication. Fal leen pour loolu, di leen ci fay pour loolu.
Mais
Les réalisations du gouvernement, ñoom ñoo war a ñemee plateau yi ñëw di ko expliquer, mais loolu du presse moo leen ko war a defal.
non, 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 Omar, Omar, waxuma la lool de, déedéet, waxuma la lool de. C'est que dama ne la tey secteur santé, yaa ngi dégg,
Ñoom ñoo war a accessible li ñu def, ñoom ñëw di ko wax.
Léegi Omar, dangaa bëgg ñoom ñu génn di wax.
déglu ma, déglu ma, tey jii, tey jii moo wax la leen.
Waa Pastef ñoo war a ñoom li ñu fi def ñoo koy wax, mais kenn waru leen ko waxal.
Dëgg la moom vraiment.
Non, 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 xam nga tey jii Bac bi ñu jógee kii yeeg yooyu. Mais ay débat waroon na am ci kii, mais est-ce que léegi seetlu ngeen télé yi ak kii, maanaam yëf yi sax léegi amatut ay débat.
Amatul, waaw.
Léegi débat yëpp, yow Ousmane keroog dégg naa romb na fële. Ah yow loo ko waxoon nii, maanaam débat yoo xamante ni asa Omar nañ waxante dëgg, loolu yëfi caaxaan la quoi.
Terre à terre.
Ministre yi lu tax kaasaluñ Sonko mbaar dañ koo bàyyi.
Waaw, lu tax lii, lu tax kaasaluñ Sonko, lu tax kiiw, lu tax tontuwuñ, lu tax defuñu nii, maanaam presse bi dañoo dem ba tàmm ni boo xuloo dong mooy matière bu ñu war a am teg ko ci table ji.
Parce que noonu amatu lu wax. Parce que noonu lañ daan def ak ça.
Te nag yëf yi dafa ma noonu ñu doon def dafa fee war a jógee.
Mais ça fu ma àndul ak yow, la communication du gouvernement du presse moo ko war a porter.
Non.
Presse
Waaw, ñoom neen la wax.
Mais nag ñoom ñi ngi génn de, ki yore njàng mi gis naa ko muy wër plateau yi.
danoo falu jël ay communicants.
El Malick tey dina dem fee sa faram fàcce, maa ngi gis ñuy plateau yi.
Ah, kon ñu ngi yeew, kon ñu ngi yeew.
Voilà, yooyu la ñuy bëgg yooyu la ñuy bëgg ñuy génn.
Loolu la nit ñi bëgg.
Nelawuñ.
Loolu la ñuy
Balaa ngay wax dara da ngaa def dara. Boo defee dara ba pare xam li fa nekk nga soog a dem wax.
Waaw, doog a wax.
Il faut du temps.
El Malick mooy dem faram fàcce tey.
Même ministre de l'assainissement war naa mën a génn bu Touba.
Il faut mu am benn temps. Léegi bu doon El Malick dañ koo fal rek mu ne lay ci plateau yi lu muy wax.
Waa dëgg la de.
Dañ lay fal nga daa dee doxal. Léegi am na loo xamante ni bii def na ko ci diggante bi. Léegi période bi mën nañ ci communiquer ji. Yaa ngi dégg? C'est parce que diggante 3 mois am na loo xamante ni bi teg nga ko. Keneen teg na ko, beneen ministère teg na ko. Léegi am nañ matière. Yaa ngi dégg? Parce que ñoom li ñuy bañ mooy ñëw di wax ne ñëw taaji ñëw toog naan waaw kii yàq na fi, kii yàq na fi.
Waaw, liñ def.
Ñoom nañ wax ñoom léegi seen programme li ñu def ak fa ñu war a jëm.
waaw.
Premier ministre lu mu wax ki assemblée jubbantiku leen.
Mhm.
Assemblée ngi ne di jéem a jubbantiku.
Ñu ngi jubbanti ko waaye.
Jubbanti ko na ba fi mu ne léegi mu dem.
Ginnaaw bañ dëngee ñu ngi ne di jéem a jubbantiku. Buñ jubbantikoo ba pare mu dem wax la réew mi fu mu jëm.
Voilà. Wax ak ñoom. Voilà.
Donc il faut que ñu xam ni nañu daan politiquer. Ñii mënuñu koo politiquer.
Bokk la ñuy déedéet.
Parce que rupture la ñu wax. Te presse bi tamit nañ daan joxe xibaar ak nañ daan càmbare. Bu yeboo bu nekkee foofu wóor na Yàlla site internet yi danañ leen romb ne leen piw parce que nekkuñu ci liggéey, ci caaxaan lañ ne.
Waaw.
La, c'est vrai.
Dëgg la moom.
Mhm.
Waaw, ça waxtaan bi
Am
Am na solo.
neex na de, ah.
na solo vraiment, wallaay am na solo moom vraiment.
C'est vrai.
C'est passionnant.
Mhm.
Kon mi ngi noonu, jeex na.
Waaw.
Ah waaw, macha allah, waaw.
Waaw, première partie bi, après ñu jàll ci
Lii tey moom macha allah.
Am na
leneen.
Ku ñàkk professionnel moo fi nekk de ba pare jël temps
solo.
Non, xam nga ni lii professionnel ko mën liñ def nii tey, ah.
téye temps bi.
Waaw, te lii sax macha allah. Di la gërëm bu baax, di gërëm El Hadji Modou ak waa Régie yëpp, ñu ngi leen nuyu. Waxtaan bi neex na.
Wallaay azim, am na solo vraiment.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, xam nga nag presse information lay def, mais communication gouvernement moo ko war a porter moo ko war a porter boppam.
Ma dem ba soog a ngi laajte.
Waaw, parce que fay nañ ay communicants pour loolu, mais du ñun ñoo leen ko war a defal.
Ouais.
Dëgg la.
Waaw, comme ñi mi ngi noonu taw daf mel ne rek li leen gars yi doon critiquer ñi ngi ci, comme gars yi ñi ngi commencé di génn.
Mhm. Am na solo lool.
Waaw, kon di ñaanal ñëpp jàmm, mu doonoon luy ay di jàmbat rek.
Am na solo Omar. Macha allah.
Bu subaa incha allah ñu dellusiwaat. Di gërëm ñëpp, di leen sant.
Ñëw toog yow.
Waaw, kon suka mi ngi noonu.
Kon ba suba incha allah. Omar, am na solo, moo tax man la jinax day bari pax. Ah, am na solo. Donc jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye ci lu ay di ñaam.